Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Kii nee na ku gisul Yàlla looy gis? Xam naa day dëggal gis Yàlla ci débat bi nga xam ne moom laa doon def ak ñaseen bi. Léegi nañ dem xool ba xam gis Yàlla mën na nekk wala mënul nekk. Loolu ci Alxuraan lañ koy xamee. Yàlla, yaakaar naa ni ñun bu ñu wuutee, ñun jullit, Yàlla mooy ku ñuy àtte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci Alxuraan, mbokk mi. Yàlla mu ne laa tudrikuhul absaar, bët mënul gis Yàlla fii ci àdduna, bët mënul gis Yàlla fii ci àdduna. Ñu dem ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Aïcha mu ne laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Xam nga yaa Aïcha mooy soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi la mu wax la nettali. Beneen bi mooy bu fekkee yonente bi lu wër mooy gisul Yàlla, kan keneen mooy gis Yàlla? Ba tey yaay Aïcha soxna yonente bi nee na man zaama anna Muhammadan raa rabbahu faqad a'zama ala Allahi firya. Ku jàpp ni Muhammad gis na boroomam, kooku sosal na Yàlla sos wu rëy. Lii ku ko wax mooy soxna yonente bi, te moo ñu gën a xam Yàlla, moo ñu gën a xam yonente bi, moo ñu gën a xam diine lislaam. Waaw, yow yaay kan? Yow buñ la comparé ak Aïcha, yéen ñaar. Moo tax ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax bañ ko laajee ndax gis nga sa borom, dafa ne nuurun annaa raahu, nuurun, ab leer moo fa nekkoon, naka laa koy gisee? Nuurun annaa raahu, ab leer moo fa nekkoon, naka laa koy gisee? Maanaam mooy gisu ko. Comme Yàlla kenn du ko gis fii ci àdduna. Ñi naan Yàlla ñu gis yëpp gisuñu Yàlla, ay shayatin dong la ñuy gis. Léegi ñi nga xam dañoo gëm ne lépp Yàlla la, ñoom nee nañu comme lépp a baax. Ku gëm ni lépp Yàlla rek, gëmal ni comme lépp baax, gëmal ni lu bon amul. Te bu fekkee lépp Yàlla la, jàppal ni kay naan sàngara Yàlla la, jàppal ni kay njaaloo Yàlla la, jàppal ni franc-maçon bi Yàlla la, jàppal ni Rihanna Yàlla la, Jay-Z Yàlla la, Tupac Yàlla la. Comme jàppal ni fecckat bi Yàlla la. Bu fekkee ci seen logique yéen, ci seen logique bi nga xam ne yéen ci ngeen tënk, lépp Yàlla la, comme amul kuy def lu bon ndax Yàlla def lu bon, comme lu bon amul, comme bu fekkee lépp Yàlla la, wala imma wala ne lépp Yàlla la mooy ñay def lu bon ay Yàlla lañ ko, comme nee ngeen Yàlla day def lu bon, te Yàlla mooy alquddus, alquddus ku set wecc ci ay ñaawteef, set wecc ci ay bàkkaar. Comme Yàlla kenn du gis fii ci àdduna, waaye àllaaxira dañuy gis Yàlla. Yàlla nee na wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Àllaaxira waa aljanna borom kanam yu leer yi dañuy gis Yàlla. Xadis ñëw na, Yàlla day woo waa aljana ne leen ndax doyal ngeen? Ñu ne waaw kay borom bi, lépp mën na. Yàlla mu ne leen des na. Ñu ne lan? Yàlla muri kiraayam, daal di leen di won, daal di leen di won boppam, daal di leen di won jëmmam. Comme aljanna dañuy gis Yàlla, waa aljanna keroog yawmal qiyaam, waaye fii ci àdduna kenn du gis Yàlla. Wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.
Baye Niass su mu takkee 75 jabar.
Ah, loolu xanaa doo ñeseen.
Déedéet, man ñeseen amul. Fi ñu ay jullit lañ.
Loolu wër na.
Ñeseen amul.
Loolu 75.
Foofu waa léegi yow ban dalil?
Am na waa xaaral.
Takku 75 jabar de yu fekkante.
Ban Baye Niass su mu amee 75 jabar, yow di dèjà jullit.
Yow keneen ki
Fekkante wuñ de.
Waaw, ma ne Baye Niass.
Ok.
Baye Niass fu mu amee 75 jabar, yow ban dalil nga am ne Baye Niass 75 soxna la am?
Taalibe mi yoo koy wax di ko bàkkoo, di ko bàkkoo.
Non, yow loolu nekkul dalil di na Baye Niass moo taalibe mi yoo koy wax, loolu du dalil.
Baye Niass nee na moom
Baye Niass amul 75 jabar.
Waa xaaral, xaaral, Baye Niass nee na moom bu ne kun yakunu, bu ne kun rek day nekk.
Waaw, kun, waaw.
Waaw, nee na bu ne kun fa yakun day nekk.
Déedéet, nañ ñëw ci point bi ba pare rek balaa ngay dem ci kun fa yakun.
Musul wàcc sunna, loolu nga wax, n'est-ce pas? Waaw, nee na Waaw, nee na bu ne kun, nee na bu ne kun day nekk.
Waaw, moom moo ko wax.
Loolu est-ce que sunna la?
Amul. Bàyyi fan la nekk ah.
Est-ce que loolu sunna la? Nee na bu ne kun day nekk, est-ce que loolu sunna la?
Dëgg la, waaye maanaam yéen da nga amul loo xam ne comprendre
Da nga ne Baye Niass musul wàcc sunna, nañ taxaw foofu.
Moom moo ko wax, moom moo ne musul wàcc sunna ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la lay topp.
Waa xaaral, xaaral, Baye Niass nee na man su ma nee kun yakunu day nekk. Est-ce que loolu dëgg la? Est-ce que loolu daa dëppoo ak sunna?
Dëppoo nag sunna.
Est-ce que moom bu ne kun rek day nekk kun?
Da nekk bu waxee kun day nekk, parce que xam nga la yow ma laaj la benn question.
Wax ma benn kun, wax ma benn kun bu bàyyi wax mu nekk kun.
Non, loolu nekkuñ fi naan ay Baay Ñas li ban kun la wax wala nang waa damay laaj yow.
De da ngay joxe exemple parce que yow yaa ne.
Waaw.
Moom musul wàcc sunna.
Waaw, dëgg la.
Man dama la indil Baay Ñas, dama la indil Baay Ñas fu mu wàccee sunna, man yooyu laa lay indil.
Dëgg la, waa Waa dëgg la, mu wax xaaral.
Baay Ñas nee na day gis Yàlla.
Baay Ñas fu mu waxee day gis Yàlla?
Wax na ko ci Kashiful Ilbaas ak fépp.
Bu mu ko waxee?
Moom moo ne.
Baay Ñas moo la wax day gis Yàlla.
Waaw, moo ko wax ne day gis Yàlla, te nee na nit tànk gisul Yàlla.
Waaw, dama ne fu mu ko waxee laa wax.
Kashiful Ilbaas.
Waaw.
Waaw.
La waxee ne moom day gis Yàlla, day gis Yàlla.
Nee na day gis Yàlla. Léegi gis Yàlla fan la saxee ci sunna?
Waaw, dañu xam nga yow dañuy ñëw fii nga bàyyi point bi demaat ci beneen point. Dama la bëgg a laaj yow. Balaa may tontu foofu dama la bëgg a laaj. Yow. Sa loxo bi sa jëmm ji la bokk wala bokk sa jëmm ji?
Sama jëmm la bokk, sama loxo, waaw.
Waaw, sa loxo bi bu dóoree kenn.
Yow lay déglu.
Bu doon yàq live bi, continuer leen.
Bu mu dóoree, ndax dañuy wax ne loxo alpha bi moo ma dóor wala dañuy wax ne alpha moo ma dóor?
Alpha moo dóor.
Alpha moo dóor loxo bi, comme ci alpha la bokk moo tax.
Waaw, ci alpha la bokk, waaw.
Dëgg la, ñun nag ci Yàlla lañ bokk, ñun bokkuñ ci Yàlla.
Waxuma lool de, waxuma lool de.
Ah, loolu dama la jox exemple, dama lay jox exemple ñun.
Ñun Yàllaa ñu Déglu ma.
ci Yàlla lañ bokk. Yàlla Waaw, xaaral ma wax.
Waaw, déglu ma, déglu ma. Waaw, déglu, déglu, déglu. Xam nga yow dafa am foo njëkkee. Fi nga njëkkee mooy layal waxu Baay Ñas ne ku ma gis yaramam araam safara, day dugg aljanna. Ok, loolu mënoo ma indil preuve ba tey. Da nga ne xamuñu fu muy waxee. Naka la Baay Ñas di waxee loo xam ne ñun xamuñu fu muy waxee? Bu fekkee moom day wax ñun xamuñu fu muy waxee, lu tax mu koy wax?
Maanaam waxi mag ñi da ngeen ko war a jàng. Nekkul ne da ngeen di jël téere liir nangam
Léegi mag mag lan moo tax mag di wax Lan moo tax mag di wax?
Da ngeen ko war a jàng. Waxuma la loolu, waxuma la mag ñi dañu wax luñ comprendre. Maanaam waxi mag ñi da ngeen ko war a jàng.
Sa waay.
Ñu jàngal leen ko.
Sa waay, déglu ma, dama bëgg nga tontu ma. Ana sa dalil? Ana dalil buy wane ni Baay Ñas ku ko gis dugg aljanna? Lii laa soxla.
Waaw, lu laa lay wax, maanaam Baay Ñas bu waxee ne ku ma gis dugg aljana, maanaam soo ko gisee ci li muy jëf nga topp ko, nga roy ko ci. Foofu la lay waxee ne la.
Roy Baay Ñas fan la sax? Roy Baay Ñas fan la sax ci diine?
Loolu Baay Ñas da nga, parce que boroom xam-xam la.
Ana dalil boo dañoo war a roy Baay Ñas?
Boroom xam-xam ñoo fi al ulama warasatul anbiya.
Ana dalil bu woon dañoo war a roy Baay Ñas? Man lii
Ah, lu laa la wax de, al ulama, Baay Ñas ci boroom xam-xam la bokk wala lan?
Ñan ñooy
Boroom xam-xam, Baay boroom xam-xam la. Daan woote ñaata nit la dugal ci diine? Ñaata, ñaata, ñaata?
Déglu, xaaral, xaaral. Borom xam bu tegu ci alxuraan ak sunna.
Waaw, ci alquran ak sunna, lépp lu muy def ci alquran ak sunna.
Ci alxuraan ak sunna tegoon.
Loolu la doon woote, ci alquran ak sunna la woote.
Ku ne day gis Yàlla, est-ce que kooku ci alxuraan ak sunna la nekk?
Ci alquran ak sunna la ko teg, parce que li ma lay jox exemple doo ko nangoo dégg.
Dama ne ku ne day gis Yàlla, est-ce que kooku ci alxuraan ak sunna la?
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.